Bismillah fii
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp ci seen site Kër Baye Dame TV, di am mbégte ak kontaan moom baax a baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Ndamatou, jàkkee Serigne Abdou Salam Mbacké, ñu fi doon amal ab liggéey wàllum sëkk. Mbooloo mu bare bare bare, macha Allah, teew fi, ay association, góor, jigéen, mag ak ndaw. Xam naa incha Allahu rabbi ci kanam danañ dugg si biir, xool gaa yu baax yi fi teewoon yëpp, incha Allahu rabbi, nun gisee liggéey bi ak maanaam wàllum liggéey bi nu demee. Kon xam naa incha Allah suñu cameraman dañuy ànd ak yow rek dugg si biir mbooloo mi, jël seen ay kàddu. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci Touba Ndamatou Guy Tukulóor, jàkkee Serigne Abdou Salam Mbacké. Tey ñu fi doon amal ab sëkk, maanaam macha Allah, comme mbooloo mi ni ngeen ko gisee nii rek, ay association yu bari teewoon na fi. Bokk na ci association Sopp Serigne Fallou, ki nga xamante ni mooy Serigne Samat Ndiaye, moom la ñu dendal nii, mu jiite wàllum liggéey bi. Serigne Samat, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu jox la kàddu nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, mbokki jullit, mbokki taalibe, yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di rafetlu liggéey bu baax, di bëggee waa site bi Kër Baye Dame TV, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Samat Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di leen siyaare. Tey waa association Sopp Serigne Fallou Mbacké ñëwoon nañ fii, amal fi sëkk. Ajuma bi passé gis nañ ni teewoon nañ fi, mbooloo mi macha Allah bari na trop. Maanaam wàllum liggéey bi ak maanaam mbooloo mi, noo ko gisee la?
Waaw, di santaat bu wér rek, ndax lii yombul, ay ndaw yu dajaloo di liggéey ci loo xamante nii fayuñ leen journée tamit yombul, te buñ dajee gayaan di liggéeyal Yàlla ak sëñ bi, kon dañ koy sant borom bi rek. Liggéey bi moom dañ koy rafetlu, ndax tamit ki nga xamante nii gayaan moo ko jiite, suñ jëwriñ la, sëñ Seex, nekk ci koñ bi, jàngale alxuraan ak def lu baax lan ko xamee. Kon bu ñu joxee liggéey dañ ciy sawar lool. Waaw, di ci kontaan bu baax nag, am ci mbégte, kontaan bu baax a baax. Gaa yi daal ñu ngi sant mbooloo mépp, di leen gërëm, di wax rek ne gayaan jàpp te bàyyi. Même ajuma bu jot nii lañ koy defee, bale ci koñ bi, buñ balewut ci koñ bi, nekk ci sëkk wala bay wala kii nawet beeg yëpp, mooy loolu noonu. Benn instant daal ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Samat Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm. Comme ni mu ko waxee rek, association bi dafa nekk association boo xam ne chaque ajuma dañ ne dajaloo fii di bale. Association yu baree fi nekk. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon bu ko defee ñu duggaat ci mbooloo mi rek, am na benn association bu fi teewaat, ñu laaj soo ngi nii taxaw ak sëñ Ibrahima Diop, moom tamit association Touba Ndamatou, ñoom teewoon ci liggéey bi. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Ah, ñu ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar bu wér, sëñ Abdou Salam.
Waaw kay, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Comme ni ñu ko laaj sëñ Samat Ndiaye léegi rek, association Touba Ndamatou nekk fii si koñ bi, macha Allah, teewoon ci liggéey bi, ñuy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di laaj sa maanaam sa gis-gis ci wàllum liggéey bi daal.
Waaw, ñu ngi sant association yi fi daje woon yëpp, di leen gërëm. Waaw, liggéey bi nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndaxte ñun moom amuñ dara lu dul sëriñ bi. Sëñ bi moom bépp bés bu wootee rek, lépp lu waay jàppoon da ko war a bàyyi, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne ni dañoo bëgg a soqale suñ koñ quoi. Ndax boo xoolee fi ay ndaw rek ñoo fi daje, te ñun ñëpp ñoo bokk Ndaamaatu, ñoo bokk luñ bëgg. Boo gisee sax looloo taxoon ma waxtaan ak gars yi pour ñu def benn fédération boo xam ne ni day gën a dajale association yëpp, ñu gën a bokk loo xam ne ni ñoo ko bëgg. Ndax boo xool koñ bi, ñun ñoo ko bokk quoi, te ñun ñoo ko mën a defar. Kenn du jóge fenn di ko ñëw di ñu ko defaral, ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Ñun ñi fi ñëw ñu ci bëri indaale wuñ matériel, te loolu li ko waral lépp manqué matériel la quoi. Loolu tamit kuñ ci jàppale ñu jël. Waaw, nit ñi ciy jàppalee nag mooy jëndal ñu matériel wala nga jox ñu xaalis boo xam ne ñun dinañ ci mën a jënd matériel. Waaw, boo ñu jàppale tamit, boo gisee njiit yi, ñi nga xam ne nii ñoo jiite association yi wala fédération bi, kuñ ci mën doon, boo ko laajee moom dina la teg ci yoon wi nga xamante ne nii boo fa demee di nga mën a am li nga bëgg ci ñoom daal. Waaw, ñu ngi ciy sàkku nag teewaay ñëpp ñi nga xamante ne nii seen loxo mën na lool noonu pour social bi, kuñ ci jàppale daal ñu jël. Bëgg nañ, mais peut-être man-man bi moo amul quoi. Waaw, kuñ ci jàppale daal ñu ngi jël bu baax.
Waaw koy, sëñ Ibrahima, comme ni mu ko waxee rek, ay ndaw la ñoo xam ne dañoo àndandoo di liggéey Serigne Touba. Képp koo xam ne mën nga leen a jàppale ci wàllum matériel, comme matériel yi ñu bale, ay peel ak bureet ak yu mel noonu rek, képp ku leen si mën a jàppale rek, incha Allah rabbi, ah nga jàppale leen sax, parce que ay ndaw lan bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Képp koo xam daal am nga yéene jàppale leen, ñoo ngi talal suñu loxo, incha Allah rabbi, nga jàppale leen. Association fi nekk yëpp rek ngir liggéeyal Serigne Touba moo tax ñu sos ko, àndandoo doon benn. Foo boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lan, te liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor. Kon ñu ngi sàkku ci maanaam murit Serigne Touba yi, képp koo xam ne bëgg leen a jàppale wala nga mën leen a jàpp rek, ñu ngi koy sàkku ci yéen daal. Jërëjëf sëñ Ibrahima.
لي منك سهلا فاخ مسألتي.
Ànd defar Ndaamaatu, moom tamit teewoon na ci wàllum liggéey bi. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu baax, di leen ziar.
Waaw, ñoo ngi leen di delloo ziar, di leen sant, di leen gërëm.
Di nuyu waa association yu fi teew, di leen béggee si liggéey bi. Kontaan nañ trop trop trop, surtout ma association Ànd Defar Touba Ndamatou. Association pour lan la? Ñun ñëpp booloo doon benn, fas yee defar koñ bi, fas yee nekk tamit si liggéey sëñ bi, parce que booy ay xale lañ, ñun ñoo nekk seen kanam di leen jàppale pour loo xam ne ñun ñëpp, képp ku am xew wala ku am ab màggal wala nga am programme yoo xam ne soo ñu si woowee, fas nañoo ñëw ànd si ñoom si liggéey gi, jàppale leen ngir Yàlla tax ak liggéey sëñ bi. Kontaan naa trop. Tey moom dañ fee ñëwoon si liggéey jumaa ji, parce que asas bi yëpp ñëw nañ fi, ñu bëri teew nañ fi, suñ yaay yi ñëw nañ, suñ papa yi ñëw nañ, suñ maam yi ñëw nañ, ngir lan? Ngir liggéey jumaa ji. Waaye kontaan naa trop, kontaan naa trop trop trop, wax dëgg Yàlla damaa kontaan trop, billaahi.
Jërëjëf sëñ Pape, ku la dégg na nga xam ne maanaam mbégte nga àndal. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant waa mbooloom ñëpp ñu fi teewlu, góor, jigéen, mag, ndaw. Maanaam gis ngeen mbooloo mi nii, ay xale rek ñoo fi ëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm daal, te di leen xamal ne maanaam nii leen koy defee rek, fépp foo xam ne maanaam liggéeyal Serigne Touba maa nga fa, ñun duñ tay ci dem fa, ànd ak waa Kër Baye Dame TV. Képp koo xam ne maanaam liggéeyal Serigne Touba moo lañ ñor rek, boo ñu wooyee dana ñëw ànd ak yow ci liggéeyal Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di salaamaaleykum mbokk yi, sant leen baax bu baax, gërëm leen. Ñu ngi taxaw ak Serigne Fallou Ndaw, moom tamit bokk ci jëruñu liggéey bi. Sëñ Fallou, ñu ngi leen nuyu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf la maam Cheikh Ibrahima Fall, maam di gërëm suñu wasila bu tedd bi Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou. Waaw, ñun moom mën nañ ne ay ndaw lañ teg ci dara, ñuñu lu liggéey Serigne Touba, te xam nañ ne Serigne Touba moom liggéeyal ko amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te maam sagam association bi nekk Touba Ndamatou rek, ñëpp jug bi sëñ bi wootee, ñu ñëw àndandoo, bokk ndey bokk baay, ñëpp bokk benn bëgg-bëgg bi muy liggéeyal Serigne Touba. Maam daa mënuñu di ñaanal association yëpp, ku ci mel ne association Sopp Serigne Fallou ak association Ànd Defar Touba Ndamatou ak association Ànd Leeral Ndamatou bee biñ fi gis. Maam ñoom ñëpp daal, maam sant ak ngërëm daal ñeen leen. Sëñ bi mi am fay yoruk fayoor, ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou mu fayal leen boppam. Maam tey nag dañoo am mbégte, am kontaante, ndax maam ñun dara ñëw ñu lu Serigne Touba. Dañoo nekk ay tout tànk jug ngir liggéeyal Serigne Touba, ndax maanaam sëñ Saliou dane woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bamba defoon ca mag ña. Kon ñu bëgg maanaam loolu sëñ Saliou bëgg a def ci ñun, ñu bëgg rikwaay mu gën a nekk ci ñun ba maanaam duñ ko rusloo. Ajuma bu ñu xëyee sol nañ suñu tiset dem liggéeyal maam sunu maam Xaadimu Rasul, maam setal dëkkam bi, te maam set ci jaamu Yàlla la njëkk a bokk. Wëlbatiku ñu ñëwaat ci dëkk bii di Touba di ko defal sunu maam, maam sunu soppe, yaakaar ko àddina ak alaaxira, di setal dëkkam bi. Maam amuñu lu ju kontaan ci di ñaan mbooleem tout tànk bu fi teew wala képp koo xam ne bëggoon nga fee teew teewoo, suñu borom dooleel la, kàttanal la ba li nga nam liggéeyal Serigne Touba nga def ko nam la soobee. Di leen gërëm yow it, yéen it ci seen teewaay, di rafetlu liggéey bu rafet bi ngeen def, di leen ñaanal ca kaw ca kanam, yéen a xam lu ngeen bëgg, Yàlla la suñu borom defal lu kawe seen njort ci barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou.
Comme ni ma ko waxee rek, maanaam li ëpp solo ci liggéey bi, maanaam boo xoolee ay ndaw rek ñoo fi teew, te maanaam ndaw dañ koy soxla ci liggéey yu mel nii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal sunu borom def leen ay mag barke Serigne Touba, ay taalibe Serigne Touba. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm sunu caméraman, di gërëm mbooloo mi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xamante ni moom ci daara Maam Cheikh Mbacke ji la nekk, moom moo yor maanaam kaddu dong yëpp ji fi nekk ñëpp. Sëñ Mbacke Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi teew fii yëpp, di leen ndokkeel, di leen siyaare, di leen baalu àq. Tey di kontaan, am mbégte lool ci liggéey bi am fii nii, sëkk bi nga xamante nii mën naa ne ñun dong yi ñoo ko waroon a def. Biñ ko wootee nag, gis nañ ne maanaam lépp lu bokk lu xeetoog Ndaamaatu rek, gis nañ pësteef bi ñu am. Mu nekk ndaw yoo xamante nii ñu bëgg Serigne Touba la, ñu bëgg Serigne Touba lañ gëm la ñuy def. Gone yi ndaw nga gis fii lu ëpp maanaam 20 ci ay jël suuf lu ko ëpp, ñëpp ñu ñëw engagé na ko jël liggéey bi ci ay ndaw rek, ay ndaw rek. Kon nag gis nañ ne waa Ndaamaatu, xale yi Ndaamaatu, ñoom ñëpp gis nañ ne ñu bëgg Serigne Touba la, ñu bëgg ab liggéeyam lañ. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan, am mbégte lool lool lool, am mbégte lool ci liggéey bi ñu woote fii, ngeen ñëw wuyu si ko.
Bu ko defee nag ñuy sant Serigne Mame Cheikh Mbacke mi nga xamante ne nii moo woote liggéey bi, ak Serigne Khadim Sam mi nga xam ne moom moo fi indi jal suuf yi pour ñu sëkkee ko jàkkay Serigne Abdou Salam ji. Jàkk ji nag jàkkay Serigne Abdou Salam la. Donga yi ñoom ñëpp kenn ku ne kenn la gën a tuuti ci donga yi rek, àllarba biir jàll ba ci topp dugal nañ lu tolloo ab jal suuf ci biir fii ci donga yi fi nekk lu ci lu ndaw rek. Kon nag ñu ngi sant bu baax di am mbégte ci asas yi fi teewoon yëpp, ñoom ñëpp kontaan nañ bu baax, sant nañ.
Jërëjëf sëñ Mbacke, comme ni mu ko waxee rek, xam naa daara ji sax ay ndaw ñoo fi ëpp, maanaam boo xoolee fii ay jali suuf yu bare fi woon te ñoom ñoo jaayante jali suuf yooyu dugal ko ci biir. Kon loolu mu nekk loo xam lu am solo, te jàkka ji dafa dend ak daara maam Cheikh Mbacke mu nekk si koñ moom tamit di fi jàngale alxuraan, ñëpp xam ko macha Allah. Daara ji képp koo xamante ne bi jaar nga fi rek mokkal nga alxuraan yoo xam ne foo dem ci àdduna bi mën nañ koo teel. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di la gërëm sëñ Mbacke Ndiaye, di sant waa daara ji yëpp, maanaam ndaw ñeeg mag ñi fi nekk yëpp, ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm daal. Jërë ngeen jëf. Abdou Salam Diakhaté mi nga xamante ni moom moo jiite association ànd liggéeyal Serigne Fallou, maanaam Abdou Salam Diakhaté ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Di delloo siyaare bu baax Abdou Salam Ndiaye, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant mbooloo mépp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, sant mbooloo mépp, di ñaan Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér. Di leen wax alhamdulilah rabbil alamin, suñu xel dal na trop wax dëgg si Yàlla am, parce que lii nii rek dafa jafe, woote ñu wuy si la dafa yombut. Te wax dëgg si Yàlla am di bi ajuma ba la jàll biñ ne dañuy liggéeyal Yàlla si néegu Yàlla bi, dañ ciy liggéeyal suñu borom. Waajuñ ko, mais dañ ko wax rek, wax dëgg Yàlla am daanaka waa koñ bépp génn mobilisé wu ñëw taxawaay fi taxawaay bu rafet. Ginnaaw loolu nag, loolu ñu ci am ak kontaan ak mbégte, di ñaan suñu borom mi xam ne suñu maam moo am fay, di ñaan mu fay leen, defal leen aajo yëpp faju saayir ma baatin ci dara Sëriñ Tuubaa, daraja Cheikh Saliou Mbacké, barke Cheikh Abdou Salam Mbacké borom jàkka ji taxoon ngeen di jëf. Di ñaan lépp lu fi waa jëf daal mu néew mu bëri, yàlla na ko suñu borom fulal, defal ko ay tawfeex ak xéewal ci doole Cheikh Saliou Mbacké. Di wax nag maanaam ñu ngi sant mbooloo mépp, wax dëgg Yàlla waa kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Cant gi nag am na commencé waaye amul bi am kaay. Leen wax dëgg Yàlla mobilisation bi rafet na trop, macha Allah, suñu xel dal na, kontaan nan, am nañ mbégte bu baax a baax. Di sant Baye Daam yi bu baax a baax a baax si taxawaay bi, dëgg si Yàlla rafet na trop, macha Allah. Di sant jëriñ yëpp daal. Waaw, mun daal bu ñu limee dañuy juum, waa soit que duñ matal, mais ñoo ngi sant ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak di leen baal ak di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdou Salam Diakhaté, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci yow daal, ndax fii jàkk sëñ Abdou Salam Mbacke la ñu tuddee la sëriñ Abdou Salam Mbacke. Kon yow yaakaar na liggéey bi kenn warul cee jiitu daal. Keroog bi Yàlla defee maam Cheikh Mbacke woo ma ni ma maanaam dañoo bëgg sëkk jàkk ji, moom laa njëkk a woo, ndax moom moo jiite association bi. Bi ma ko woowee tamit mu rafetlu ko, ànd ak ñoom Samad Ndiaye ak ñoom Fallou Diop ak sëñ Modou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu teew ci liggéey bi daal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci association bi, di ñaan suñu borom defal leen ay xew, def leen ay magi magi taalib li gën a liggéeyal Serigne Touba rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
يا قليل أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله أنت.